Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi haqqa azamati martabati miqdaarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyyah. Wa radiya Allahu an shaykhina wa qudwatina Mawlana Abil Abbasi Ahmad bni Muhammadin Tijaani Sharif al-Hasan al-Fatimi radiyallahu ta'ala anhu. Huduur al-kiram wal mushahidin, uhayyi kullan minkum bismihi wasmi aa'ilatihi bitilkum at-tahiyyati al-mubarakati al-maymuna, tahiyyati ahli al-jannati wal islam, alaa wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi dajee ci pàkk bu sell bi di xadaraab suñu maam Alxaaji Abdullahi Ñas Alkabir, maa ngi leen di boole nuyoob lislaam, nuyoob lislaam bi nga xam ne sama borom denc na ci ñetti secret yoo xam ne ñun ñëpp moom la ñuy xëy di gont, di kër kër yi, di ko wër. Yooyu mooy jàmm. Ma ne fu jàmm xamut lu fa mën a baaxee, te lu fa baaxoon dootul baaxati. La ca topp mooy yërmande. Yërmandeeg Yàlla ci ñun tax na li ëpp ci ñun di wàcc yoon te suñ dara manqué wu. Bu du toon ak yërmandeeg Yàlla ci ñun, duñ xam yonent bi comme référence. Su du toon ak yërmandeeg Yàlla ci ñun, kenn du gindeeku. Suñu Yàlla toppatoon ak yërmandeem nga ba ëllëg mu attee ñu ko, ñun ñëpp safara lañ jëm. Yonent nee na même moom sax bu ko Yàlla atte woon ci jëfam, wëlis yërmandeem du baax. Kon manee su sa ñàkk jàmmam tey, rawatina ëllëg. Manee su sa ñàkk yërmandeem tey, rawatina ëllëg. Ba ko ñetteel nag mooy barke. Barke bi fekk lu néew ci bët, mu rëyal ko ba mu jégg li jëmmu jodom. Barke mi maam Xalifa daan jàngale ci olofal ne du jëmm juy dox nga mën a wax ne mu nga nële, waaye lu mu nekk rek ñu xam ko. Barke mi Yàlla defal yonentu yi ba kenn ci ñoom man lu nation lëmmu tëlee. Barke mi Yàlla mooñaaleeg yonentu bi, mooñaale kook maamam Ibrahima alayhi salaam, njëkk yonent bi di feeñ, ba tax seen askan woowu gën ci askan yi. Mbokk yi, jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla nañu ko Yàlla làmbal ñu ne képp kuñ xam ak lépp luñ xam. Gannaaw nuyu leen, ndokkeel leen ci jotaay bi, ndax jotaay bi seen jotaay la. Jotaay ka ko woote moomu ko, ña ko moom mooy ña wuyu si. Moom ba mu wootee la leen moom, ba ngeen ko wuyusee ngeen ko moom. Te Yàllaa ne lu mel nii kuñ ci oo ci yéen te amoo ngant, soo wuyu jiwul da nga ko digaaleeg moom. Ordu la. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli.
Ida daakum lima yuxyikum. Yéen way gëm yi, wuy ji leen Yàlla ak ab yonentoom suñ leen wooyee jëmee leen ci li leen di dundal, luy dundal seen xol ci Yàlla. Yàlla ak yonentoom duñ woo kenn ci lu dul lu koy jëriñ. Waaye ida daakum lima yuxyikum, pour fàttali ne lañ lay wooyee seen intérêt nekkul ci, mais sa intérêt yow ki ñu oo moo ci nekk. Kon nag la nga war a def mooy wuy ji ko, boo ko wuy jee rek jëriñu. Mag ñi nee nañ ku la woo bu la joxut wax la. Nee naa nag ca jamonoy mag ña xamuñu woon waxi mbóosóor, moo tax ku la woo jox la wax la. Waaye jamono tey ji nag, attention ci wootu yu bari, nit dana la woo ba nga ñëw, du la jox, du la wax lu am njëriñ. Yooyu woote nag da ngay fas yéene yow doon ca jàmbur rek. Mooy woote yi nga xam ne dundalut xol ci Yàlla, delloowut jullit ci Yàlla, dundalut cofeel ci xolub jullit, xamalut jullit diinaam, xamalut ko ay valeur am. Waaye su fekkee woote bi, woote bii Yàlla ak yonentoom daan woote la, mooy ommat jaam ñi jëmee leen ci lu leen di jëriñ. Yàlla mu ne bu kenn ci yéen am ngànt pour uy ji woote boobu. Xam na ne dana am ñu créer ngànt te amuñ ko. Ñii danañ layee jamono moo neexut, ñii danañ layee yaram yi moo seddut. Ma ne kañ la yaram yi mos a sedd? Jamono neexut, kañ la jamono mos a neex? Jamono neexut ba kenn ku nekk ci ñun di doxantoo loo xam ne mën na doon dépassal sa waajur at. Kañ la jamono di neex? Jamono neexatul ba kenn ku nekk ci ñun suñ la woon 10 programme ci benn weer, programme bu ci ne mën nga sol yére bu bokkut ak sa morom te benn ràpput. Kañ la jamono di neex? Mbokk yi, Yàlla mu ne wa'lamu anna Allaha yaxuulu bayna al mar'i wa qalbihi. Na ngeen xam ne kat seen xol bi lu mu leen jege-jege, Yàlla leen ko gën a jege, moo dox seen digganteeg seen ab xol. Kon mënu leen koo layal lu layuwut. Taxit ngeen xam ne yéen ñëpp bu ëllëgee dana leen fang ngeen uyu ji ko. C'est-à-dire su ngeen ko uyu si ut tey ci oo yim leen di oo, di ko jaarale ci yonentum bi ak ñi donn yonentu yi, ëllëg da ngeen ko uyu ji far force. Te foofu problème dana fa am bu ngeen mënta régler. Wuy ji ootee tey yi nag mooy régler problème mu ëllëg. Moo tax ba mu ne wa'lamu anna Allaha yaxulu bayna al mar'i wa qalbihi, mu teg ca wa annahu ilayhi tuhsharuun. Mbokk yi, lii mooy cëslaayal daawa, muy bépp oote bu nit oote te ootee ko ci turu diina. Aaya bi mooy cëslaay bi. Aaya bi, mbokk yi, moo tax yonent bi 63 ans yim dund, sinnu nubuwa 23 ans la ci. 23 ans yooyu amul ku leen mën a riwaayal benn bis boo xam ne yonent bi nee na tey nañ ko def jour repos. Xatta bis yi nga xam ne moom la amoon comme fête, muy iid, di iidul adha, di tabaski, di iidul fitri, di korite, di iidul usbu, di aljuma, ci la gën a sonn, ndax ci lay xutba, ci lay waare, ci lay fàttali, ci lay yeesalaatal gaa yi seen xol yi, ci lay tontu laaj yi. Kon Sayyidina Muhammad musul noppalu benn bis ci dundam ba dajeeg boromam ndax yitte ji. Ñi ko donnu di ay xulafaa oom ci zahir ak ci baatin, fii lañ teg seen tànk. Ma ne aaya bi ya taxoon ku mel ni Mawlana Abul Abbas, nga xam ne xawutoon a tala wax ndax bari tudd Yàlla. Mawlana Sidi Ali Harazim nee na boo takkook sëriñ bi daf lay yéem, moom daal du tàqaliko kurus. Nee na li mënta ñàkk ci nit te yaramam di ko laaj muy nelaw sax, yow soo nekkee moom ci néeg doo xam day nelaw wala day zikar, ndax ay minute yu ne nga dégg mu ne laa ilaha illa Allah te mu ngi ci nelaw kat. Nee na daawul teqaliko zikar mukk. Léeg-léeg sax daana am ñu ko koy jëwee ci taalibe yi ndax bëgg zikaram. Cheikh tontu leen na leen lu ñu Yàlla mos a digal rek limité ne ko ba mu des zikar. Yaa ayyuha alladina amanu zkuru llaha zikran kathira. Ma ne baril zikar tax na Cheikh xawutoona tala wax, waaye li muy tala di tala tala di wax, ñaata téere ngeen xam ci tariqa bi yoo xam ne loo fa fekk waxu Cheikh Tidiane la, mu wax ko ay taalibeem ñu bind ko. Mbokk yi, daawa bii moo taxoon xulafaa yi Ci gannaaw Cheikh Tidiane yi yaatal njàngaleem tariqa bi. Ba tey jii ñu ngi wax ne li ñu xam ñu taalif ko ci téere bi, ci ay téere ci tariqa tijaaniya, waxuma beneen tariqa buñ taalif téere yu ñu toll, waaye ci lislam sax xamaguñ mazhab buñ taalif téere yu ñu toll. Ndax rek daawa bi, maanaa tariqa bi dikr la bu ànd ak fikr, bu ànd ak dikra ak tadkir. Yii lañ tabaxee tariqa bi. Base ba nekk ixlaas. Base ba nekk ixlaas. Dikri bi, yii mooy sa lawazim yi ci tariqa bi, yii mooy nawaafil yi ci des. Fikri bi mooy taalibi Tijaan, Cheikh Tidiane nee na war nay am heure boobu digganteem ak boromam la di xalaat màggu Yàlla gi, mbëroom gi, kaweem gi, matam gi. Moom jaam bi muy gis manquéem gi dul dëñ mukk, di soxlawoo matuk Yàlla gi, di gis ñàkkam gi dul dëñ mukk, di soxlawoo koomuk Yàlla gi, di gis réeram gi dul dëñ mukk, di soxlawoo xamuk Yàlla gi, di gis doxatam gi dul dëñ mukk, di soxlawoo kàttanuk Yàlla gi. Muy xaatir ci loolu, loolu muy fikir. Cheikh Tidiane daf ci daan tarbiya ay taalibeem. Loolu moo tax ma wax leen ko, taalibeeb Tidiane temps en temps mu def ay zikkaram ba pare na teg, wirdewul, deful dara, na teg tekk goog ñu sotti ko ci ab xolam loo xam ne waaye mën na ubbi ay téere di ko jàng ay at mbaa di ko déglu ay weer te du am yëg-yëg bu toll noonu ci xam gu set. Parce que boo ne tekk rek teewlu melaw yonent ak Cheikh Tidiane, ñu sotti ci sa xol bi xam yoo dul jàngee fenn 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 fenn. Baay Xalifa nee na: wa ma bilna yuwalina bi amdaadin yuwaasina wa anwaarin tufaajina bi ustaadi bi hubbillah. Loolu moo tax ñu bëgg taalibe Tijaan bu joxee laazimu tariqam ba pare, bu mu pare rek lem kurusam wala pare malaanu wasifa wi rek jug dem. Xanaa soxla bu mënta ñàkk rek, waaye bu dul loolu dañoo bëgg ñu ne na nga def tekk ab diir boo xam ne da ngay teewlu màggu Yàlla gi rek. Téere yi tudd nañ ko sax ba ne à peu près lu tolloog 30 minutes. Ma ne ko boobu moom gars yi xaaratuñ ko ko. Waaye xanaa boo mënul 30 minutes it nga mën 3 minutes. Dëgg-dëgg Yàlla, soo mënul 30 minutes, mënoo 5 minutes, ma ne xanaa nga mën 3 minutes. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy pare day mel ni per bu mujj ba da leen di lakk. Da ngay pare rek jug, ndeysaan, fekk nag yow waa xadara ba ñu ngi la préparel ay berndey leer yoo xam ne nommé nañ ko sa tur, adressé ko ba localiser place bi nga doon tuddee Yàlla. Soo paree rek jug dem, ñu sànni ko fa, bu ñëwee fekk dem nga. Ah, courrier ba rëcc na la. Waay la ñuy sotti ci sa xol bi ci pendant zikar bi moom du la rëcc, mais après zikar bi nag cadeau yi muy bonus yi ñu lay jox, heure supplémentaire baax na, liggéeykat yi xam nañ ko, waaye buñ ko di nayal suñ bopp. Kon tariqa bi ni mu tabaxoo ci zikr, noonu la tabaxoo ci fikr. Te dinaa leen koy wax, zikarkatu salaatul fatihi pire, mbir mu ma mën a doon bu teewee ci kanamam ak loolu lum lëj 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 lëj, bu sellee jàng perub salaatul fatihi ne teg, billahi yonentu Cheikh Tidiane danañ ko dee fi muy teg tànkam. Gis nga mag ñi dañ ne ku ne tekk tekk aw la wan law yoon, ma ne gan tekk. Ku ne tekk tekk wan law yoon, ma ne gan tekk. Am na koo xam ne bu ne tekk rek dof. Am na ci nit ñi koo xam ne buy ne tekk rek dof na. Tekk gi lay wanaw yoon mooy tekk gi nga xam ne yëngatu yëngatu Yàlla da koo jiitu. Ma ne taalibe Tijaan su jaaxlee ci mbir mu ëlëm boppam, jarul sol dàll di wëri fu ne. Su dee xam na lim xam, na laab, na set, mu jàng lim bu jàppandi ci moom ci salaatul fatihi, hadiyal ko xadara yonent ak Cheikh Tidiane. Ma ne tane tekk déglu leen. Sirul mushawara mu ngi ci tariqa bi. Naka ngay def yow taalibe Tijaan ba sa connexion àgg ci ngay diisoog Cheikh? Soxna si laa bëgg a jël soxna. Gars yi nag nee nañ sëriñ lu muy misaale daa nekk ci xelam bi, waaye nekkul sama xel bi, may jàngale rek. Xëy na ma wuutu ci bàyyi daam. Soxna si laa bëgg a jël soxna, te xaw ma dina baax wala du baax, gën na wala gënul. Ñaari ñaari martaba yow bokkut la. Baaxut moom barak dina gënam déet nag, mën nañ cee ut pexe. Sama bàyyi ma jàng loolu. Mu ne buñ na baaxut moom amul pexe, gënut nag mu ne bu ca pexe amee, ndax la ko téye gën la fa, lu fa nekk la lu war a dëñ wala lu fa nexut la lu fa war a ne. Ma ne secret ci tariqa bi ñu koy diisoo ak Cheikh Tidiane te salaatul fatihi dong la. Nga jàng ko ab lim ne tekk, déglu Cheikh Tidiane mu wax ak yow. Su fa sa martaba àggee mën na wax nga dégg, su fa àggul it sa noppi xol dana dégg, dana sotti ci sa xol bi ne la jaaral fii, defal mbaa baxal.
Demal mbaa toogal, neel waaw wala neel déet. Lii yëpp am ngeen ko, waaye ñu bëri xamuñ ko. Soo gisee ma jege loolu, dama bëgg a wax ne tariqa bi ni ñu ko tabaxee ci dikr, noonu lañ ko tabaxee ci fikr. Fikr mooy xalaat màggu Yàlla bi, xalaat ni Yàlla wuutalee yonent bi ci léppam lu dul Yàllaam nga. Yonent Yàlla Muhammad ni koy Cheikh Tidiane wuute ci léppam lu dul nubuwaam nga. Awalam yatafakkaru fi xalqi samawati wal ard. Ñaata yoon ngeen ko jàng ci Alquran? Asamawaat wal ard nag ci ñun li ñu tiim la ak li ñuy dox ci kawam, waaye ci gaaya leneen la. Ñun ñëpp nga xam rek samawaat wal ard. Yàlla mu ne lu tax xalaatu leen ci li yatafakkaru. Al fikr, Cheikh Tidiane daf ci daan tarbiya ay taalibeem, moo tax mu bëgg taalibe Tidiane di am xudur wa xatta ci jamono dikr. Moo tax ñu naan la bi ngay laazim sa tariqa wala ngay def dikr bu mu mën a doon, na nga am xudur. Xudur mooy teewlul màggu Yàlla gi. Kooku nawxu la ci fikr. Am na ay waaridaat yuy rot ci sa xol bi ci jamono boobu, di setal ci yow lu doon tilim, di sotti ci yow leer yoo xam ne mënoo ko oon a amee ci xalwa, mënoo ko oon a amee ci benn juhdu booy def ci wàllu Yàlla. Bi azkaarin, déglu leen Baye Khalifa mi xam Cheikh Tidiane, xam tariqam te man koo jàngale. Bi muy wax qawaidu tariqa bi ci lan lay tabaxoo ca waliyallah, mu ne bi azkaarin. Maas mu maam Khalifa du loolu la wax, lan la ci teg? Wa afkaarin wa bil asxaari midraarin. Waaw, kursu baa ngoog, li nayli sabqi farra wa nayli alxaddi anjil. Ci sama góor gi Tijaan yu bëri ñu ngi ci azkaar yi, mooy zikar yi. Fi ñu toll nii dog boo fi joxe balaa suba gars yi dañ la ray ak sa téléphone bi, sëriñ bi nu ma koy defee nii. Waaye ana afkaar yi moom? Yoon woowu mu ngi vidd bokk yi, yoonu afkaar yi mu ngi vidd, te leer yaa ngi fa fees dell, mbóot yaa ngi fa fees dell, fu yu daat yaa ngi fa di buux buuxloo. Waaye ana ku ko soxla tey? Bi azkaarin wa afkaarin. Dem ba waxtu wu njël ngay teewlu nafaxat rabbaniya yay bàyyi ko ci xadratul quds di sottee ko ci xolob jaam ñi pare, nafaxat nabawiya yi bàyyi ko ci xadra nabawiya di sottee ko ci xolob jaam ñi pare, nafaxat tijaniya yi bàyyi ko ci xadrab Cheikh Tidiane di wàcc ci xolob gaa yi pare ci waxtu, te du wàcc ci lu dul waxtu woowu. Waxtu njël moo gën a neex ci zikr, moo gën a baax ci zikr, moo gën a neex ci fikir, mooy xalaat, moo gën a wóor ci xalaat. Xataa problème mu àdduna nii sax, looy xalaat ba sonn mu tëë réglé, boo demee njël rek tuuti mu réglé. Xataa yow mi doon jàng dara sax mu tëë mokk, yóbbu ko njël nga xool. Foofu mooy waxtu wu baax wi. Maam Xalifa moo tax mu tudde ko bil asxaar. Waxtu wu baax wi ngay boole dikr ak fikr. Mbokk yi, waxtu woowu nga xalaat ci Yàlla benn minute mën na ëpp jaamu Yàlla ak millions yi at. Waxtu woowu nga teewlu ci melow yonent Yàlla Muhammad benn minute mën na sotti ci sa xol bi ay fuyudaat yow mënutoon a am ci jaamu Yàlla ak junne at. Waxalum ma jara. Waaye waxtu woowu nga jàng ci benn peru istighfar, nga jàng ci benn peru salaatul fatihi, ëpp na doole beneen waxtu woo ko jàngoon wulul moom. Cheikh nee na yonentoo ne ko, te mu ngi ci jawaahir, ku jàng benn peru salaatul fatihi ci waxtu wu njël taxaw na taxawaayu 500 salaatul fatihi. Moo tax gis naa ci mbindum maam Khalifa ci loxol boppam secret bu mu doon jox lenn ci ay rakkam ak ay taalibeem ci salaatul fatihi, lim ba bëriwul, waaye charte ba njël la la ko doon defloo, njël képp. Ne la bu la njël gi rëccee, sanction bi mooy pour nga mën koo def bëccëg da ngay tëju, kenn du la gis. Bu dee njël nag nga toog ci digg tànt bi di ko def sax day dox. Mbokk yi, tabax nañ tariqa bi ci zikr, waaye tabax nañ ko ci fikr, mooy xalaat, mais tabax nañ ko ci zikra ak tazkir, di jàng ak di jàngale. Loolu moo tax tariqa bi bëri ay téere yu ñu ci taalif. Ñaar yi mu mujj wax, dikra ak tazkir, waaye nag moom day aajowu izn. Ki mel ni man sob rek di def, man nay taltali ba sonn, bu paree ñu ne lu mu waxoon. Waaye ña am ndigal ca xadara ba, ñu jox leen ordre de mission, ñooñu bu ñu waxee, boo buggee dégg dégg, boo buggut a dégg dégg. Ñaareel, la nga xamoon sax bu ñu ko waxee day mel ni da nga koy door a xam. La nga xamoon tële koo jëfee, bis buñ la ko ndigalee nga jëfee ko par force, puisque ñoom al izn bi mooy izn xaas bi mooy ànd ak ñoom, puisque wa daaiyan ila Allahi bi idnihi.
Mbokk yi, ci yii lañ tabaxee ponki tariqa bi, mu tegu ci kaw ixlaas nag gu mat sëkk. Waaw, bu ñu ooyee, maa ngi doon firi ida daakum lima yuxiikum, ba ñu wàccee ci xadaraat maam Alaaji bii, sëtam bii di Alxaaji Ahmad Daam Ñas Ibnu Alxaaji Ibrahim Ibnu Alxaaji Muhammad Khalifa Ibnu Alxaaji Abdullahi, woo leen ko. Ma ne ndax liñ fi nekkee génn na lii ma wax. Zikar nañ fi wasifa wu saf-saf, def fi ay dog, jàng fi ay kaamil ba xatmu ko, deretu yonentu ñëw ñu teral ko, xalifa ak maam xalifa ñëw ñu teral ko, mu dénkaane, ay ndawam ñëw, ay doomam, ay sëtam, ay taalibeem toog déglu ñu leen di waxtaanal ci Yàlla. Te ñu ngi koy def ci waxtu wu jël nag. Instant bii moom ñu ngi ci waxtu wu jël. Kon nag waxtu course baa ngóog, aw fas sax njël la gën a mën a daw. Ab oto sax mécanicien yi nee nañ dawal ko njël a gën ci moom, moo gën ci sëfoor, moo gën ci motoor. Kon waxtu course baa ngóog, nañ làbbali. Kon li ñu wooyee yëpp Yàlla la, li ñu wooyee yëpp yonentu la, li ñu wooyee yëpp Cheikh Tidiane la. Moo tax amuñ ngànt ci wuyu woote bi. Sëñ daam, dafa am koo xam ne xamoo noo koy def. Xaw tuut bu ma ñeme woon maam xalifa mii nga ma dénk Seydi Aboubacar laa koy boole ak ñoom Seydi Ibrahima ñu ñëw, ndax lu ma téye loo xam ne mënu mu ko wax nit. Waaye ma ne am na koo xam ne kenn xamul noo koy def. Su may raam di dem sax danaa dem, su may jël garab di dem sax danaa dem, su may dem tëdd waxtu toog 30 minutes sax danaa ko def. Fa lillahi alhamdu ba agsi. Léegi mu ngi mel ni dara jotatuma. Kon mbokk yi, su ngeen déggatee woote bu mel ni, wuyu ji leen. Waaye nag am leen fulla ak fayda, ku leen woo na leen wax lu baax mbaa mu jox leen ko. Ku leen ko waxut, joxut leen ko, romb leen ko fi ngeen dem. Attention nag, dafa am yoo xam ne xeetu colonisation la yuñ xewal, mais du xaqiqa, du dëgg. Mag ñi kuñ moso woo ci Yàlla xamal la Yàlla, kuñ moso woo ci yonentu xamal la yonentu, kuñ moso woo ci Cheikh Tidiane jox la ay bagage am. Mais woote ci Yàlla, nit ñu ñëw nga dewee leen sa poos mbaa sa bakkan, loolu affaire u bakkan la, affaire u maamisme la, te diina tabaxoo ut ci loolu. Waaye ku leen di oo ci Yàlla ak yonentu Cheikh Tidiane, kooku fu mu mën a nekk, bu demoon ba kiri koro, wuy ji leen ko te xam ne jëriñu rek ngeen di def. Xadara bii nag musuñoo woo nit mu ñëw fii te defuñ ci xol bi dara. Boroom xadara bi, bi mu fi bàyyeekoo, léppam da koo dénk taawam di maam Khalifa. Maam Khalifa moom dimanche bi mu fi bàyyeekoo, te bu leen fàtte nag weeru juillet bii ñu nekk ci la wuy ji woon boromam. Bisub dimanche bi mu fi bàyyeekoo, dafa oo ay njabootam. Baye Alaaji Omar ci la bokk, woy juru sëñ daam mii ci la bokk, Baye Alaaji Ibrahima bokk na ci lam leen dénkoon te mu ñor ko lool. Maa ngi leen dénk ëllëg bu leen taaliba yi jublu di yëkkati seen alal di leen jox, ngeen leen di nax. Nax leen mooy lan? Mu firi ko, ñu yëkkati seen alal di leen jox, fu ngeen wootee liggéey ñu jiitu fa, fu ngeen wootee tant ñu jiitu fa, te du ngeen def ci seen xol yi Yàlla. Ahdi bii la maam Khalifa waxanteeg ay doomam, dénk leen jàng ak jàngale, particulièrement ñaar ñi ma tudd, ne leen sama daar ji dénk naa leen ko bu mu fay, puisque tariqa bi ci lii la tabaxoo. Waaw, ana téere maam Khalifa yu bëri yi yëpp mu bind ba suñ jàngatut pour kana taxoon kon mu def ko. Ana téere Alaaji Malik yu bëri yi yëpp mu bàyyi buñ jàngatut ku taxoon mu def ko fi. Ana téere Alaaji Abdoulaye Niass yu bëri yi buñ jàngatut ku taxoon? Koo tuddaat ci ñi nga xam ci mag ñi, bind na gannaaw ba mu jàngee jàngale, bind na ba fi pour ëllëg wan ñu ne yéen ñii ñëw sama gannaaw da ngeen a war a jàngi pour mën a xam lii, pour mën koo doxal. Kon xadara bi musul xam woote ci Yàlla te defoo ci xol yi dara. Xadara bi musu ko xam. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin. Te maa ngi am yaakaar ne loolu du fi dañ ba ilaa yawmi diin. Waaye nag cin bokkul safin de, cin bokkul safin. Loolu nag Yàllaa ko def, mbiru xaas la. Anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Moo tax am na bu mu doon gars yi dañ naan ah man naa am lañ déggoon la ñuy déggaat rek, waaye am na foo xam ne boo fa demee bis bu ne nga am lu bees, te billahi loolu du dañ. Loolu nag xam nga mooy lanam ñun, wala boog ma wax man naa am bokkuma ci ñooñu, waaye dafa am ci ñoo xam ne buñ xasee bay wax doonatuñ ña ngeen xamoon. Am na ci gars yi ñoo xam ne làmmiñu cheikh la ñuy waxee. Loolu moo tax boo leen déggee rek da nga dégg, boo leen dégloo rek da nga dégg, te boo leen déggee rek da nga jëriñu. Mbokk yi, Dama loon leen di ndokkeel rek ci uy si gi ngeen uy si jotaay bi. Xool leen mbooloo mi ni mu toll, te ku fi ñëw xaaroo ku la jox ab dërëm, yaa paas ñëw. Bàyyi daam yónniwul kaar benn dëkk, nit ñi jël seeni kaar bàyyi ko fu ne ci Sénégal ñëw. Amoo jàmm lu dul li ci sa poos bi da nga koy yëkkati joxe ko te Yàlla tax. Léegi wàcc ngeen, moo tax ma ne jotaay bi seen jotaay la. Xam nga lan moo des? Ñu nit ñu def ci seen xol yi Yàlla. Baye Daam, guddi cheikh yi fi daan aw bëri na, waaye bii bu exceptionnel la ci. Xam nga lu tax? Yàlla day def mbir ci biir néeg bi. Ibrahima def na ma man de suñ guddi cheikh gi dama cee jaaxle. Mu ne ko am, mu ne dafa gént ñaari gént yu ko jaaxal. Bu njëkk bi mooy tànt bi rafet gudd mel ni mel, waaye ni mbooloo mi toll yëpp moom gisul ci kenn, maag Baye Daam rek a fi nekk. Baye Daam naan ma bu kenn ñëwut yow kese nga ñëw sax doy na ma wëlis ñëpp. Ma ne ko gént googu fii ko ne mooy mbooloo mi dana toll nu mos a toll. Gént yëtti bil aks. Mu ne ma beneen bi dafa gént ba Alaaji Basiru Ndaw ñëw ci kat mi yëgi fii ci kër Baye Daam. Alaaji Basiru Ndaw mooy xalifaab Cheikh Tidiane bi mujj faatu ci jamono, wuutu woon baayam Alaaji Omar Ndaw. Ma ree rek noppi. Su Chérif mosutoonu ñëw dama naan kon ren Chérif dana ñëw, waaye Chérif ñëwoon na, ma xam ne mutlaqan dana am lu am lu mosta am, mooy Baye Cheikh mi ngeen gis. Moo tax nu guddik Cheikh daan mel rek gi raw na ko ci lépp. Man am naa ci yëg-yëg bu fort. Su ma ko gaa yi nanguloon sax damay bokk jox Seydi Aboubacar mu waxtaan rek ma dëgg, ndax ci xaal bu métti. Waaye nag ñu bokk dalal suñ xel. Mbir mi du ñu, du man, du yéen. Kan la? Yàlla la. Kan la? Yonentu. Kan la? Cheikh Tidiane. Baye Daam jërëjëf. Lii nga defal Cheikhu Tidiane rëy na ci moom te gis na ko. Li nga defal sa maam Alaaji Abdoulaye rëy na ci moom te gis na ko. Lii nga defal sa maam Khalifa rëy na ko te gis na ko. Lii nga defal sa baay Alaaji Ibrahima rëy na ci moom te gis na ko. Waaw, mbaax nag nii lay demee sëñ bi. Mbaax xatut. Gis nga Yàlla ku yaatu la, ku am te man wooteel lu mel nii, ña la war a uy si danañ uy si te du yàq ci lii dara. Seytaane rek kay def ay kii woote fii, kii woote faa. Ma ne Touba nga ne màggal ga, kër sa kër Mbàkke Mbàkke boo dem màggal la te yàqu dara. Wali kullin wijhatun huwa muwalliha. Ku jug am na foo jëm. Boo demee ci àll bi waxtu noor, gétt yi tasaaroo ci àll bi, nag yu bari yi da nga naan nu ñuy def ba xàmmee kuy seen borom. Waaye maa la ko may, bàyyil ba joti jot rek. Nag wu ne géddam la jëm, géttam la jëm. Nag wu dem géttam, gétt ga lum rëy rëy ca daajam lay taxaw. Kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu. Li kulli unaasin mashrabu. Kon nag yëf yaa ngoog. Cheikhu Tidiane du doyal ci lu mel nii. Oto Cheikh Tidiane du si chargé. Wax naa ko ay ndaw yu ñëwoon ci biir néeg bi di ma ziyaara, ñuy waxtaan, ma ne leen góorgóorlu leen te xam ne ki ñu bootu ci gannaawam Cheikh Tidiane, gannaawam gi duñu fees. Ma misaal leen ko, suñu toogoon cib néeg di juróomi nit, ni ñu néeg bi attanee ba ñu xaj ci biiram te feesul, luy mbindeefum Yàlla noonu la xajee ci maqaamam Cheikh Tidiane mi te du fees. Billahi wallahi tallahi. Fa dhalikum rajulu dunya bi akmaliha, Abul Maali Abul Abbasi Nibrasi. Baay Xalifa ko wax. Dunya yëpp xaj na ci biir maqaamam Cheikh Tidiane bi te diggalu ko. Nga dugal laaxira du ko diggal. Moo tax comme ñun dañoo am sëriñ bu rëy yitte ci Yàlla, sëriñ bu yaatu gannaaw attan lépp, buñ naan buñ jëlee clients yi fuñ leen di yem, ñun loolu suñu yoon nekku ci, Cheikh lañ koy bàyyee. Kon nag ñeme leen, waaye daal maa ngi dénkaane li ngeen di ñeme yëpp bu mu génn li Cheikh nekkoon muy njubam gi. Mbokk yi, waxtaan wi tey Baye Daam dafa xaalu, bugg maa xaalu loo, waaye du ma dugg ci pièce boobu. Tey dafa am nu ma ñëwee, dama ne damay jël benn baytu maam Khalifa ma def ko temu waxtaan wi. Bayit bi nag bu laajee aaya ma dugal ko ci, bu laajee xadis ma dugal ko ci, bu laajee bayit ni moom ma dugal ko ci, mais benn bayit rek du ma ko génn.
Bayit bi mu ngi ci Xawsul Bariyati, xasida boobu nga xam ne daj na suuf, xasida boobu nga xam ne damaa wax ne li maam Khalifa wax Cheikh Tidiane yépp bëri na, waaye xasida boo jël ci xasaayid yi mu wax Cheikh Tidiane, benn bayit lay firi ci Xawsul Bariyati. Ni fatihatal kitab mel ak alquran, su la neexee nga ne xawsu mel na kook lu maam Khalifa tagg Cheikh Tidiane, wala nga ne lu taalibe Cheikh Tidiane woy Cheikh Tidiane sax. Mu bokk ci xasida yi Cheikh Tidiane bëggal boppam, reconnaître ko, accepté ko ci kanam Baye Alaaji Abdoulaye la ko maam Khalifa defar. Maam Alaaji Abdoulaye tuddal ko ko, ngénteel ko ko, tuddee ko fajkatab xaajo bi. Noonu la tuddee Xawsul Bariyati, fajkatab xaajo bi. Al mudfiratu, maanaam al qasidatu al mudfiratu bil xaajaati. Yow mi bugg a defaru ci Yàlla, mu ne la dee ko durus. Yow mi bëgg a jub, mu ne la dee ko durus. Yow mi bëgg a xam loo jàngeewul fenn, mu ne la dee ko durus. Yow mi ne dama bëgg a am wërsëgu àdduna, donte loolu lu tuuti la ci tariqa bi, mu ne la dee ko durus. Alxaajaat la maam Alaaji wax, xaajooy àdduna ak àllaaxira, nee na Xawsul Bariyati moo koy jàppandal. Lii la ngéntee xasida bi bi ko maam Xalifa taalifee ci kanamam.